Dëgër këcc, góor luñ ci bëgg dëgër këcc, dëgër këcc. Benn produit la boo xam ni c'est à base de plantes et de miel, amul benn effet secondaire, amul góob bu weex, waaye da ngay toj sa monde de. Waaye bëccëg ak xaaji guddi foo toll di dëgër këcc, day lay dolli kattan, dolli la doole, ba pare dëgëral la këcc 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 këcc. Te dëgër këcc, traitement médecine traditionnelle chinoise. Ana àdduna bi kan moo jëfandikoowul médecine traditionnelle chinoise? Adduna bi yépp a koy jëfandikoo. Dëgër këcc ma nga bàyyeekoo Chine. Dëgër këcc, c'est 100% naturel, amul benn effet secondaire. Dëgër këcc, livraison en toute discrétion. 77 423 94 94 wala 77 423 97 97. Numéro bu baax baa ngi noonu, 77 423 97 97. Guddi gi day neex, kër gi day neex, gàlle bi day neex, féppay neex, féppay dëgër këcc.
Mbégte rek tey bu baax a baax a baax amati ak yow li nga xamante ni moo di jotaay à travers Sénégal Buzz 221. Saa su ne ni ma koy waxee, nit nga koo xamante ne dootuñu la présenté ci Sénégalais yi, ndax it taxawaay bu am solo bi nga xamante ne moom nga taxawee, waaye saa su ne ngay dëggal li nga xamante ni moom la Yàlla dogal sa digganteeg sa sang bi Wally Ballago Seck. Saa su ne ñuy gis complicité bi nga xamante ne yéen a ngi koy am di ko dund. Ginnaaw loolu nag tey ñu seet si la ginnaaw ndam lu rëy li nga xamante ne jëlee na ko fële ca Paris, indil ko Sénégalais yi fii, ñu bëgg ci bu baax a baax a baax a baax di ko félicité. Ci noonu nag ñu seet si la, di la nuyu, di la bàyyi rek nga nuyoog mbokku internet yi Ngumba, ñu yaatal bu baax a baax a baax ci li nga xamante ni moo di waxtaan bi la frère.
Jaajëf waa Sénégal Buzz. Ah, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay. Di leen nuyu yéen ñëpp, di leen jox seen cërwaay. Waa te ànd ak yéen rek ba faaw rek. Jaajëf.
Jaajëf, ànd ak ñun ba faw rek ci li nga xamante ne noonu nga ko waxee, mu boole bokkee ci li nga xamante ne moom la ñuy ubbee préparation bi, annonce beeg publicité bi. Wally Seck war a dem fële nga xamante ne moo di Adidas Arena, mu doon loo xamante ne aussi sénégalais bëgg nañ ko, waaye mu jur ay polémique. Est-ce que dina fees? Est-ce que mën na koo def? Moment yooyu noonu naka ngeen doon dundee polémique yi? Waaye sénégalais yi xam Wally, yow it nga xam ki nga xamante ne mooy di sa sang.
Waaw, avant tout maa ngi sant ñëpp, di sant waa Sénégal, di sant waa Gambia, di sant monde bi yëpp, ndax ñoom ñëpp jàpp nañ ci affaire yi, jàppale nañ Wally vraiment. Xam na ne Wally seen frère la, Wally seen doom la, Wally seen jarbaat la. Xam nga ñoom ñëpp ñoo leen jàppale ko quoi. Waaw, vraiment moom li ñuy def moom, man sama xol da say sedd lool. Vraiment kontaan naa lool ci ñoom. Waaw, léegi nag li ma laaj loolu noonu, man loolu commencement man xawoon naa tiit. Man mii bokk ak Wally.
Lu tax nga tiit?
Parce que bi ma gisee salle bi, ma envoyé salle bi, dama ne ah, lii moom rëy na de. Mais booba sama xel sax mi ngi douté, xam nga. Mais après moom bi ma toogee ak moom Wally, moom xelam sax newul ci ay arena wala ay kii ak yooyu. Moom Wally moom la wax ñaari baat, mu ni man maa ngi xaar Gumba, xam nga sama bët sore na feneen, sama bët yegg na feneen. Parce que moom noonu lay dundee. Loolu moo tax lu mu dugg rek suñu borom da ko ci may ndam. Waaw, vraiment. Lu mu dugg rek suñu borom da ko ci may ndam. Dafa day ànd ak ngëm-ngëm tout le temps. Oui.
Day ànd ak ngëm-ngëm tout le temps. Ci tiit bi nga tiitoon, jàppoon nga ne du ko feesal, ñenn ñi Sénégalais yi génn mënu koo feesal, day wàññi place yi. Nga toog ak moom mu dalal sa xel, nee la Ngumba dama koy feesal.
Wally fu muy mës a joué Europe mës a wàññi place, fu mu mës a joué nag laa wax, mës a wàññi place. Wally fi muy tëgg ak gars yi fii fi ñuy tëgg bokkul. Gars yi fii bu ñu demee ci ay mayga la ñuy tëgg. Barke Sëñ Bamba, ay restaurant la ñuy tëgg. Ay hôtel la ñuy tëgg. Non bilaay. Barke Mohamed, ay restaurant la ñuy tëgg. Ay salles yoo xam ne kenn xamul leen, wala salle de répétition. Yaa ma dégg? Si gars yi si yooyu la ñuy tëgg. Mel na Wally mooy ñëw dem Europe jël ay salles yoo xam ne ni ay salles yu am tur lay nekk. Parce que moom bëtam daa mës a sori. Wally am na jamono yoo xam ne nii Wally commencé gul, sama sœur bi muy way Daba Ndiaye. Naan ko Daba Ndiaye sama cousine ak naam ak nangam. Mooy bi mu doon def ak émission bi mu doon def ak kii ak Boubs. Mais Daba Ndiaye ki mu doon way noonu sama rakk la, moo topp ci man. Bi Wally demee Europe pour dem football yi, bi mu nekkee kër Daba Ndiaye, dañuy Daba Ndiaye musique sénégalaise dinaa ko téye sama loxo.
Te boobu wayagul.
Boobu wayegul. Am na ñu fa nekkoon ñoo xam ne nii ay jëkkëru ay xaritu jëkkëru waa Daba Ndiaye lan. Xam nga am na ñoo xam ne sax parce que mënuñu ko gëm. Parce que dañ ne kii wayegul di wax lii, mais booy bi mooy kan wala naa am ak nangam. Ana mu tey. Kon moom bëtam da mës da koo mës di yóbbu feneen, da ko mës a yóbbu waaye fu sori. Te lu mu dugg rek suñu borom may ko loxo, way na ko. Lu ma laal suñu borom teg ci loxo.
Dëgg la.
Parce que sëñ Bamba.
Luy may loolu?
Yàlla. Yow sa bopp foog nga am ngëm-ngëm yow ba pare. Gëm ni lii war naa mën a nekk, suñu borom jàppale la ci. Loolu la rek.
Suñu borom jàppale.
Waaw, Yàllaa ko bëgg moom. Di ànd ak moom.
Ñu dem ba jour si. Mu def ni mu daan def. Bi nga toogee sa kër gis salle bi mu fees, lan nga yëg moment boobu?
Jooy laa def, jooy. Barke sëñ Bamba, man affaire bi même Wally waxee naa ma sama xel nekku ci arena ak affaire yooyu. Stade de France laa bëgg a tëgg léegi naam ak nangam. Barke Sëriñ Bamba laa wax nii, journée boobu yëpp sama xel toogul. Génnuma sax jour boobu. Sama néeg laa toog.
Waaw.
Teg sama ataaya. Toog di xaar concert bi. Jàpp YouTube. Barke Mouhamed laa la wax nii. Waaw, mais bi ma gisee nit ñi mel ni sànq lañ di ñëw, laa commencé wàcc. Ma ni fii sama frère dina fi def doom. Barke Sëriñ Bamba.
Mais mbiru Wally lan la? Parce que man dem naa Gambie, ñu wan ma fii la Wally tëgg, dama ne du fees. Waaye ba waxtu bi jotee nit ñi kenn xamul fu ñuy jóge. Loolu tamit ñum gumba lan la tamit du ngeen ñu wax ñu leeralal ñu.
Yàlla déggoo ma ne la Yàlla kay maye. Waaw, yàllay maye. Waly li mu am, yaayam gërëm na ko, baayam gërëm na ko, mais nag Yàlla la. Mbiru Yàlla la. Waaw, am na ñoo xam ne nii maanaam mën na leen a ñaanal nii rek benn un mois 2 mois ñu lëmbe, mais mbiru Yàlla moom du jeex. Yàllaa koy soof mu soobal ko wala yooyu. Noonu lay dem rek.
Gëm nga ni am na ku mën a concurrent wala ku mën a remplacer Wally Seck fi mu toll ci musique?
Waaye concurrent yow it Wally fi ne nga naan concurrent. Wally fi ne di concurrent mooy kan? Wally yow la preuve tey bi Kiné Diouf gaañoo noonu tombeek Wally zéewul, yaa ngi doon dégg ku ne. Bi Wally ñëwaatee koo dégg? Déggatoo kenn. La wax ni dëgg koo déggaat? Réew mi Wally da ngay na Wally da ngay tëgg, kenn tëggul.
Wally rek a fi Mais bëgg naa aussi tamit ci détails yi nga xamante ne aussi am na foofu ca Paris, ñenn ci ay fecc katam am jote bu am seen diggante ba xeex am foofu biir Paris. Loolu aussi naka nga koy jàngatee ak détail ak kàddu yi ñu ciy faral di dégg?
Dañoo juum, danoo yabaate. Ñooñu danoo juum, danoo yabaate.
Tax nga ni dañoo yabaa?
Parce que boo ànd ak kilifa gu mel ni Wally, soo ànd ak kilifa gu mel ni Wally jox la mu ñëw, waaw, dund la yow affaire patron teg la ca kaw, ah mais kooku da nga ko war a jox cëram. Wally day nekk ak nit ay musicien wala ànd ak ay fecc katam jox ñëpp cër, maase ak ñoom. Xam nga ñoom li ñuy def nii sax man pour man nii mën nañoo sax créer Wally problème foofu, ndax ñoom xamuñu leen. Waaye Wally moom la gaa yi xam. Mais loolu ñuy def noonu tey fi mu nii tey bu ñu bindoon rapport wala yooyu waaye la ñuy woo.
Mais ñu xeex duñ ay jàmbur, ay sër lañ. Lan nga jàpp moo war a mën a indi problème ba ñu xeex ci ay sër?
Ah, doy na waar de.
Bëri ñi ngi naan fiirante,
Yooyu moom mi ngi ci.
ay fiirante ci biir.
Yooyu mi ngi ci siis ak lépp a ngi ci. Yooyu moom mi ngi ci. Mais daal man pour man bu fekkee ñoom seeni sœurs yi ne foofu ñoo doon woo pour jubóole leen, parce que bu xuloo amee rek boo bëggee di nettali kii naan lii la ma def, kii naan lii la ma wax wala kii la ma waxal, jubóo du am. Comme ay nit ñëw nañ pour jubóole leen, nañ jubóo rek te xam ne àddina amul solo, fii ñëpp a ngi ànd. Ku bëgg a ànd ak sa mbokk di nga ànd ak moom.
Am na ñenn ñu ci génn naan dañ leen a war a dàq, ñi naan dañ leen war a suspendre. Ban jàngat nga ci am? Ndax nit tamit day juum, nit man.
Mais buñ juumee foog ñu yar leen, ah, foog ñu yar leen, parce que ñoom li ñuy def noonu moom mooy loolu. Ah, man d'accord ma ci. Man Wally rek ma ñor, ku ma gisee ku koy yàqal moom kooku dama lay def noonu. Man noonu lay dund. Man Wally ma ñor, kenn ñoruma. Ñeneen ñëpp nag ñu am naa ñoom jàmm, mais bu ma gisee ku ko bëgg a yàqal, ah, moom damay dal sa kaw moom. Waaw.
Da ngay dal kaw.
Waaw, ñoom li ñuy def noonu baaxul, parce que mënoo dem ba arena Adidas nga feesal ko def ko dóom, ñëpp di ci wax, tubaab bi di ci wax.
Mais.
Te affaire bu garaaw laa lay wax, Wally toog na ci hôtel bi ba ne affaire bi suba la. Toog na ci benn hôtel nii di naan café xaw ma, ànd ak promoteur bi, ñoom fuñ toog, benn tubaab di romb gis buntu hôtel, buntu restaurant bi. Non, pas Adidas, benn restaurant. Foo fees dell ak ay nit. Mu ñëw ni fii lu xew. Bi mu duggee ñu ne ko waajee moo waral coow li, mu ñëw nuyu Wally. Waa gis ngeen ko ci internet bi. Waaye ñëw nuyu ko ñaanal Wally te tubaab la. Voilà, léegi nag yow mi nit ku ñuul nga xam ne yow Wally li jëlal la billet yóbbu la te apporté loo ko dara. Ah, Mais
Dara waykat bi ñu ngi koy feccal de.
Apporté na ko dara.
Ah déet, waaye Ngumba, bul wax loolu. Ak tamit niveau fecc beeg fi Awa ak Ndeye Ndiaye yóbbu ci fecc Wally tamit apporté nañ ko dara.
Non, déggoo ma de. Dama ni la nit ki koo xam ne nii bu fekkee da laa yóbbu foo xam ne mosoo faa teg sa tànk, da nga koy sant, parce que bu woon moom xëy na amaana mën nga faa bañ a dem. Foofu laa waxee.
Mais rafetlu woo xeex bi, xuloo.
Dafa ñaaw ci déggin. Dafa ñaaw ci déggin. Parce que Wally jënd na ay billets ba sonn def si ñoom. Ñoom li ñu waroon fayee Wally du loolu. Ay vidéo lañu waroon def di sant Wally, di gërëm Wally, mais pas ne ci ay kaw ay hôtel di xeex ci loo xam ne nii tey mën na Wally mën na ci am problème loolu. Parce que tubaab yi ak Sénégal bokkul. Voilà. Surtout hôtel boo nekk yow nga fay xeex ba ñëpp di ko dégg. Loolu baaxul. Loolu yow ki nga nekkal sax, yow man bu ma neexee man ni wa dañ ko yeb, loolu yebel la, du yoon.
Du yoon. Ci noonu dafa am beneen actualité, benn coow boo xamante ni fan yii sénégalais ñu ngi koy dégg ci diggante Wally Seck ak Ndiaga Euro. Divorce bi nga xamante ne sénégalais ñu ngi koy wax, Ndiaga Euro bàyyi na Wally Ballago Seck. Ngumba, nga mën ñoo wax lan ci loolu?
Ndiaga Euro bàyyil Wally Seck. Ndiaga Euro mënut a bàyyi Wally Seck. Ndiaga Euro, Thione Seck da koo dénkoon Wally. Wally Seck frère Ndiaga Euro la, doomu Ndiaga Euro la. Erreur mënut a ñàkk. Ñuy ànd ku ne yaa ngi may laaj léegi Ndeye Ndiaye Banaya ak Awa. Dem ba foofu ñoom ñaar jàkkaarloo fecc ba mu neex la, wàcc di xeex. Àdduna noonu la tëddee, des fois seytaane la ci laxasu. Ba pare yow ba nga dee bi nga xamee Wally ba tey, Wally programme foog moom coow. Seetlu nga loolu. Waaw. Amoon na fi jamono yoo xam ne nii tey, amoon na jamono yoo xam ne nii tey Amadou Badiane la woon ak Ameth Thiou. Yaa ma dégg? Bii pa Ndeye Ndiaye la ak kii. Ñu ñëwaat fekkaat Ndiaga Euro ak ñu naan Ndiaga Euro Wally. Ndiaga Euro Wally ñoom ñaar ay gaañ lañu. Erreur nag mënta ñàkk. Te man loolu sax man jàpp ma ko erreur. Jàppe ma ko coow quoi, loolu amul problème. Loolu dañ koy defar. Loolu waaye dara xewu fa. Man Ndiaga laa jóge léegi.
Si Ndiaga nga jógee léegi.
Barke Serigne Bamba. Waxtaan nañu man ak moom.
Mais ak nit ñi nga xamante ne ñu ngi ciy dégg, ñi ciy def ay sorties di ci wax, am taxawaay bu ñu ci am, mel ni Ndiaga moo tooñ wala Ndiaga
Kenn waru cee wax, ñoom ñëpp seen yoon ñëw ci. Ndax Wally bi muy liggéey ak Ndiaga Euro tàgguwu leen ñoom. Bu nit ki bu fekkee ni coow dafa am wala danoo dégg ni coow daa am wala coow ñaa ñi dañ koo dégg. Yaa ma dégg, ñoom seen wareef nañ ci wax lu rafet, buñ mënta wax lu rafet ñu noppi maanu. Ndax suba bu ñuy jubóo ñoom ñoo ci wéetoo. Bu fekkee problème am na tamit gisuma problème. Ndiaga fa laa jógee léegi léegi ci moom, barke Serigne Bamba.
Fa nga jógee léegi nii ci moom.
Serigne Saliou xam na ko, maa ngi woon bureau toog, waaye ñuy waxtaan man ak moom, problème amul.
Kon Wally Seck manager am Ndiaga Euro la.
Mooy manager am kay, kat mooy manager am. Ndiaga Euro mooy manager am.
Mais tey nag ñi proche Wally wala ñi jege ci Wally, bu ñu génnee di fréquenter Wally, di fréquenter Ndiaga, génn argumenté na Ndiaga bàyyi na Wally Seck, Ngumba nga taxawaat wax lii.
Wally, Ndiaga Euro mooy manager am. Coow nag mënta ñàkk wala xuloo mënta ñàkk, parce que ñu ànd sax dañuy xuloo. Bëñ ak làmmiñ bi ñoo dëkk. Des fois nga jékki-jékki ñu tey doo ko tey sa bëñ matt sa làmmiñ. Teyoo ko. Day am. Mais buñ déggee coow wala buñ déggee ni lii am na, nañ ci wax lu rafet. Buñ ci mënta wax lu rafet, nan tëj seen gémmiñ. Man daal Wally moom maa ngi koy sant di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. Surtout loolu.
Surtout loolu.
Waaw, jàmbaar la.
Jiboo bi fan yi am. Ñu gis showbiz ni nga xamante ne noonu la daan demee, showbiz Wally ak waa Subatel, Wally ak waa côté bi, ñu dem ba jamono boo xamante ne tey booloo am na, jiboo am na, am ñenn ñoo xamante ne dañoo bokk ci Wally taxaw ne waykat bi daf leen di saraxe. Naka ngay déggoo kàddu yooyu noonu? Parce que Wally.
Yooyu yëpp ay wax yu ñaaw la rek, ndax moom xuloo fi leen ko fekk ci àddina. Jote fi leen ko fekk ci àddina. Wally mës a jote ak ñooñu ngay wax. Yaa ma dégg, ñooñu mës ñoo jotee ak Wally. Ñoom nag doon na def ñoom seen showbiz, xëy na seen showbiz yi ñu ko doon defee moo baaxul. Xam nga man ndeyu mbili gi ci boppam laa toogal. Ndeyu mbili gi amoon na jamono yoo xam ne barke Sëñ Bamba dama la ñëw sëñ Mor Thiam naa ma non fexeel ma woo Matar léegi naa ma nangam, ma ne ko doy na. Kooku boobu bu ma jàkkaarloo moom damay song ak moom. Te moom wax naa ko moom waa ji moom Matar. Barke sëñ Bamba Matar frère Wally la, te Matar ku baax la. Xam nga wolof des fois dañ naan koo xamul dee ko woowee eh.
Waaw.
Mais loolu wax jooju wax Wax ju dëggu la.
Wax ju dëggu la.
Barke sëñ Bamba.
Mais ñuy wax naan Wally Seck yi ñi koy tegal lu tar, ñu koy wax wax ju ñaaw wala ñu koy saaga, ñooñu lay xëcc wala ñoo lay jibool di ko indi di leen teg ci wetam. Loolu tamit nag ñu koy dégg.
Non, xam nga showbiz la. Ñoom xëy na ñoom seeni plan showbiz foofu lañ ko mën a jaar pour ñoom ñu leen di dégg. Xam nga, mais suñu borom day maye. Wally suñu borom daf koo may. Te Wally commencé gul. Man mi maa la wax, man mi jaamam. Commencé gul way, defagul dara. Barke sëñ Bamba, na ko fi Yàlla na ko fa dee bàyyi rek. Mu dund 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 waaye ba doyal. Waaye li mu gën di dund di gën a toj àddina.
Dafa am ñu koy wax. Léeg-léeg ñenn ñi jege Wally ñooy faral di communiquer loo xamante ne mën na yàqal waykat bi. Ndax da ngay confirmer loolu wala da nga koy bañ?
Ñi jege waa waykat bi.
Ñenn léeg-léeg ñooy communiquer noo xamante ne day yàqal waykat bi wala ñu wax leen waykat bi wax loolu.
Waaw.
Loolu da nga koy d'accord.
Des fois xam nga gars yi des fois dañuy wax ak seen xër. Am ñoo xam ne dañuy wax ak ñoo xam ne ni tey li ñuy wax boo xoolee seen biir xol ñoru leen. Ndax dañuy wax pour neex waykat bi. Waykat bi xam ne lépp nag moom daa dëgg tànkam rek. Ànd ak ñëpp. Mais ku ko bëgg ak na nga ko bëggee yëpp xam na ko. Waaw, daa nekk nag nit ku baax, nit ku yaru, nit ku Yàlla yar. Xam nga ba mën a maase ak ñëpp, mën a composé ak ñëpp. Mais ñi ko bëgg ak ñi yàq deram wala ñuy wax ci moom ak yooyu, moom xam na lépp. Waaye man tuuram laa, man lu ma neex mën naa ko wax. Maa ngi moom doomu nijaay doomu bàjjan la. Barki démb bi mu jógee France.
Ci loolu laa bëgg ñëw ci doomu nijaay doomu bàjjan bi, ndax da ngaa def vidéo boo xamante ni aussi dafa bëri critique, gis commentaire yi ni ko gars yi di waxee, nga toog ak Wally Seck mu jóge France nga jël ay tànkam di ko bës. Ñu bëri nag affaire boobu naqari na leen wala neexu leen, xamuñu nag.
Booy gis nga fii Sénégal la. Fii àddina la. Fii kenn gënu fee réew kenn. Kenn dàqu fee saaga kenn. Kenn gënu fee yaradiku kenn. Fii gars yi doon war a nekk ay nit. Am yar. Fii ñëpp am yaay. Yow mii def ak man interview bi nii tey, bu ma la saaga woon tey, sa xol dina naqari.
Dëgg la. Dëgg la.
Yaa ma dégg? Mais du ma la saaga parce que sekkuñu ko. Nit ñi commentaire di saaga nit wala di yàq nit wala di wax ak nit, nan arrêté yooyu. Man Wally maa ngi moom doomu nijaay doomu bàjjan lañu. Man jaamam laa.
Jaam sangam.
Xam nga?
Waaw.
Bi may dem di yóbbu di dem këram, dama dem lu naturel. Moo newoon ci man lu naturel. Bi may wax ak moom naa ko da ngaa toj France, siggal nga ñu naa mag nangam. La ma booy bi di jël di ma filmer. Booba tàng naa. Te dama ko def lu naturel. Te suba dama koy defaat. Su ma fa demee këram léegi-léegi nii seen yaas bunt bi dama koy defaat. Parce que waaw, sama doomu nijaay la. Man maay jaamam. Moom Wally moom may jox sagaru njaam.
Mais ñi toog di analyser
nit ñooñu buñ ci waxul rafet. Nan tëj seen gat noppi. Seen yoon nekku ci. Man Wally du ma coggam. Doomu nijaay doomu bàjjan lañu. Sama yaay bokk ak Thione Seck ndey ak baay. Kon am naa droit mu dem France nekk booy bu ndaw dem France toj ko. Ñun la sigil. Suñu famille ñun la sigil.
Dëgg la.
Wally am na fi ay waykat, ay famille ay waykat lañu. Man dama ko daan wax bu njëkk ba naan ko li ma naqare woon yëpp yow yaa ma koy fajal yow. Parce que dafa am ay papa yoo xam ne dañoo mën a way lool ne ci dëkk bi. Yaa ma dégg? Mais ñoom ñëpp ñu doon way yëpp daa amoon foo xam ne nii fa lañ doon yem, dañoo xamoon ne limité wu. Moom mu ñëw di gën a fësal boppam, di def ay concert am, di def ay live, xam nga, di jouer ay jël ay esat noonu di ko rembatal. Mais kooku bu koy def dañ ko war a delloo njukkal, dañ ko war a sant, dañ ko war a sargal. Ñoom nu ngi ko gisee ñoom seen problème la. Man damaa bari jaam, damaa bari ay sang. Wally sama sang la. Bambali sama sang la. Mandiaye sama sang la. Yaa ma dégg? Ousmane Seck sama nijaay la. Mapenda Seck sama nijaay la. Kéba Seck sama nijaay la. Thione Seck sama nijaay la. Assane Ndiaye sama nijaay la. Sama yaay moo topp si Thione Seck. Mais Wally li ma def ku ma ci def ma def la li ma def Wally.
Ni la Wally def?
Joxuma cër, respecté ma.
Xam maay kan. Su ma ko wax, su may waxee moom daf may déglu. Xeebu ma. Su ma waxee moom daf may déglu. Xeebu ma. Ba pare jox ma sama gëdd. Waa léegi bu jógee France ñëw, ma ñëw këram, ñu ne ma tëdd na, yéeg na si kaw tëdd, ma message ko.
Waaw.
Ne ko maa ngi sa kër. Mu tontu ma ni ma maa ngi ñëw. Mi ngi nii, affaire baa ngi nii. Day wax ne sénégalais nañu teey. Man dama toog Wally, man jaamu Wally laa. Te li may def man lu ma sentir la. Te su ma demee këram léegi-léegi dama koy defaat parce que man la concerné. Waaw sama.
Jaam de sangam la am.
Mais sama doomu nijaay la sa waay. Maa ngi nii, dama ko message, xoolal fii. Dama ko message nii ne ko sa waay da ngaa yéeg. Dama laa bëggoon a félicité. Mu tontu ma ni ma maa ngi ñëw.
Maa ngi koy gis nii.
Ama yaa ngi ko gis nii. Waaw. Bu ñëwee ma koy sant di ko gërëm ne ko sigil nga, sigalate ñu suñu famille dafa nga lii nangam ak nangam nangam ak nangam. Parce que xam naa ne sonn na. Te ba fi jógee sonn na. Ndax répétition yeeg nangam ak nangam. Mais mat sukku. Non, bësal ko ay yeelam, maa ko bës ba mu neex.
Yaa jaamam.
May jaamam.
Waaw, loolu de yoonu kenn.
Keneen lu ko keneen di wax nag, loolu sa problème la.
Yéen a ko.
Parce que keneen ku koy wax di saaga wala ngay yàq di ma saaga, man pour man sa yaay yow respecté woo ko. Te ñoom bëgguñu man ma saaga ñoom seen yaay ñoom. Sénégalais yi nañ yaru, jox nit ñi cër. Xam nga Wally mën na am loolu ci àddina parce que dafa jox ñëpp cër. Respecté doomu aadama, bëgg ay mbokkam, bëgg ma mën mii, teg ma sama place. Man dama koy teg place am ba mu neex.
Dëgg la.
Li kee di wax man lijjantiwuma ko parce que moom ay ñoruma, man kee ma ñor. Waaw. Parce que to maa ngi gis ay booy yu xamadi yoo xam ne dañuy wax yéen seeni wax, ma gis ay nit ay jigéen naan leen yéen tey leen kii doomu nijaayam la, doomu bàjjanam la. Mais am yoo xam ne da ngay nekk nit.
Am na de si yoo xam ne suñu réalité la ñun Sénégal, foog ñu nangu ko.
Sa waay sama nijaay moo jur ku baax. Ku ko bañ na sa nijaay jur ku baax. Waaw. Sama nijaay coon moo jur ñu baax.
Waaw. Waaw.
Ku ko bañ na say nijaay jur ñu baax.
Tontu la moom loolu moom mënatuma cee wax dara.
Ah, samay nijaay lañu. Ñoom ñoo jur ñu baax. Keneen nag ku ko bañ ci jàmbur na sa nijaay jur ñu baax. C'est simple.
C'est simple.
Sa waay ànd ma kenn, sama mbokk la àndal.
Jaam sangam sa bopp nga àndal de. Bu dul suba nga defaat ko.
Waaw. Barke Serigne Saliou Mbacke, émission bi bu jeexee këram laa jëm. Su ma demaatee këram léegi-léegi dinaa ko bësaat ba mu neex.
Bu la ne tëddal ma jaar sa kaw nga tëdd.
Barke Serigne Bamba, jàmm kay jeex na ngay wax jàmm.
Jaam la de, jaam la de.
Jàmm kay yaay jàmmam. Te maamam bi juru yaayam da ko mës a wax booba Wally melagul nii, yàgg na.
Ndeysaan.
Ne ko Wally kii sa tuur la, sa doomu bàjjan la, lu mu la ñaanal daray dal. Te ba tey jii dama koy fàttali loolu, mënuma lu leer nga wax. Parce que damaa xeebul. Waaye su may def ci moom dara du ma dama ko defee ak àll. Bon. Barke sëñ Bam, dama ko defee ak àll. Parce que lu may sentir la. Parce que moom moo teg sama place man. Man dama koy tegaat place am. Di sant nag ay musiciens ndax jàppale nañ ko ci lii, jàppale nañ ko ci fee. Xam nga di rayante. Ci kaw scène bi am na ñoo xam ne sax dañ doon jooy. Mais ku la bëgg moom, ku la bëggul moom du wax ci mukk. Moom lu baax ndax bëggu la. Gis naa sax bi xaale mbay di jooy, am na commentaire yi may gis ñu naan xoolal booy bi yambar bi booy tax moom mi ngi yor jabar gérer famem te xiifuñu maruñu. Xam nga nañu wax nit ñi di leen seede seede yu rafet. Nit ki bu fekkee mënoo ko waxal lu rafet, maanu ci nga neutre. Wally dafa baax.
Wally dafa baax. Wally dafa baax, ñu ngi koy ziaraat bu baax a baax a baax le Faramareen ci ndam li nga xamante ne aussi indil na ko Sénégal fële ca Adidas Arena, di ci kontaan bu baax a baax a baax. Wàccee na ko de, dëbb na ko ba mu mokk.
Na kenn jël Adidas.
Ah
Gars yi du ko jël de.
ah waaye Boucher de neewoon na ma du fees.
Waaye kooku moom man moom Sénégalais moom lay nax.
Fan bu làqatu la.
Kooku moom ba mu ñëwee yàggu na.
Fan bu làqatu la.
Barke sëñ Bamba 2 ans ci ginnaaw. Barke Serigne Saliou Mbacke laa wax ni toog naa ba tay muy wootee. Barke Mouhamed laa wax ni Yàlla ma tiim. Naan leen Wally lii ak lii, naan désolé di way désolé.
Naan Wally mën a way di kii sama kanam ma koy gis nii jaxran.
Mu toog fi di ndax bandi.
Yàlla rek ma tiim ku deeg sa bàmmeel.
Boucher def loolu.
Ba tay gis naa ko ba tay mu woote. Barke Mouhamed laa wax nii.
Man Boucher nag kon moom. Te nag daa demoon carrément ne day won sénégalais fi feesul ak ndax waykat di mënu ko feesal ak sénégalais duñ ko wuy si.
Loolu la doon wax waaye ba Yàlla def ba mu ñëwee na nangu na.
Assumé na. Nangu na.
Parce que xam na ni Boucher Wally lay wër. Waale dee xolam. C'est que problème mooy daa xam ne fi mu ne mënta bàyyi fa mu ne.
Waaw, transhumé la mënta def.
Waaw, mën ko def ndax bu ko defee sénégalais yi ŋàbb ko.
Mais lii kay am na problème.
Mais Serigne Saliou laa la génnal bu sañoon tey fi mu ne nii tey. Barke Serigne Saliou Mbacke ñëw.
Toog place ñaa wala Ketchup.
Barke Mouhamed laa wax nii.
Bu sañoon
Waali la, Waly moo dee fii ci xolam fii.
Boucher.
Waly rek lay wër. Barke Mouhamed laa wax nii.
Maa ngi koy nuyu bu baax a baax le frère Boucher Ketchup. Ngumba, yaakaar naa ne kàddu yi neex na, waxtaan bi am na solo bu baax ci li nga xamante ne.
Boucher foog mu respecté ñu ñun ndax suñu mag, man sama mag bu góor moo ko yóbbu Amérique. Sama mag bu góor man. Barke sëñ Bamba.
Kon Boucher Faramareen la.
Bi mu fay ñëw di jooy comme tey si man.
Kon Boucher Faramareen la.
Moo Waly rek lay wër. Waaye day nëbbatu nag. Moo yow ñëw na bu yàgg de sa waay. Déggoo ma ni la. Su Waly dëggaloon boppam si télé yi.
Waaw.
Barke sëñ Bamba moom mu ñëw kay lii kay maa la ko wax.
Est-ce que du ngeen def loolu tamit ndax mu ñëw?
Ah man de buy deful ndànk man fa laay mujj.
Dem woo ko ndax mu ñëw.
Ah waaw. Parce que bi waxee dara ñoru ko ci. Moom Waly rek, Waly lay wër. Waly lay wër, barke Sëriñ Bamba Waly lay wër.
Dégg ah, loolu moom Boucher. Ngumba wax na li mu wax, sénégalais tamit ñëpp nee nañ li Ngumba wax dëgg la. Yaa nag lañ bëgg a xam ndax li ñu wax da ngay nangu wala doo ko nangu, mais Ngumba waxtaan
Da koy nangu fekk na ma fii un jour fii naa ma sëñ Mor Thiam naa ma guma da nga xewi.
moom
Waaw boobu yëpp ay bunt lay wut rek.
buntu lay wut.
Ñun lay wër, ñun Faramareen ni moom lay wër.
Boucher Faramareen la, mais kontaan nañ bu baax a baax a baax ci waxtaan bi ak jotaay bi. Am naa ma profité rek bàyyi la ko joxe dernière kàddu yi ñu daal di tàggatoo.
Di sant ñëpp, di sant sénégalais yëpp, di santaat xale booy yi ñu booy yi di waxaat ñaaxaat booy yi ñu yaru. Te bàyyi bu ñu déggee teel ni dama ne di saaga yaayu doomu yaayu jàmbur yi. Fii ñëpp bëgg seen yaay, ñëpp respecté seen yaay. Ñoom nañ respecté ñoom seen yaay. Parce que booy saaga doomu yaayu doomu jàmbur rek, yow pour man yow faale woo kenn. Xam nga man Waly ak man ak moom ay doomu nijaay doomu bàjjan lañ encore une fois. Sama doomu nijaay la. Am naa droit sax tëdd mu jaar sama kaw.
Dëgg la.
Ndax man jaam laa ci moom. Loolu dama ko defal kenn.
Déedéet.
Yow mi du ma la ko defal.
Déedéet.
Xam nga parce que ñu ko. Mais moom sama doomu nijaay la ba pare nag ma fier defal ko ko. Barke sëñ Bamba Waly sa waay waa dañoo sigil de. Sénégal fii tey am na kër ñu fii tey ko yeew sañoon tey sa doom mel ni Waly.
Ay wala kër gi am waay.
Boo ko waxee boo ko waxut. Coolee fi ne rek. Barke sëñ Bamba jàmbaar la de. Te wanewu ko vantewul. Dafa yaru yoo xam nga ci dara. Waaye ñëpp la jox cër. Bu lay nuyu ndànk lay wax ak yow. Bu lay nuyu ndànk la lay nuyu. Jox la cër. Mais na ko gars yi gën a jox bopp jox ko cër. Saay pareegul de.
Pareegul ah.
Mukk.
Macha allah, sëñ naa la, mais suñu xarit nag foog ñu ziar ko nag, Serigne Mor Thiam borom Mbacke Bawol multi service capot.
Waaw sëñ Mor moom foog ma koy sant toujours parce que sëñ Mor moom daa am fu mu nekkoon quoi. Daa am fu mu nekkoon.
Da
Mais daa tra moom daa mujjee waa transhumé quoi.
ñëw.
Léegi ñëw moom Waly rek ko ñor. Waly rek ko ñor kenn ñoru ko barke sëñ Bamba. Waly rek la bëgg.
Ak ni meloon ci Pape Diouf.
Dégg may la Waly rek la bëgg kay sa waay. Waly
Waaye tamit nu li problème bi nan lay xëccee gaay
Waly ñëpp moom la ñu bëgg. Fekk danoo mënta jot ci moom rek. Am ñoo xam ne danoo mënta jot ci moom ñuy dem ci ñeneen ñi. Mais ñoom ñëpp Waly leen bëgg.
Wàll lañ bëgg.
Barke sëñ Bamba maa la wax lii.
Yaa naka Yàlla defal jàmm.
Barke yorante bi laa wax nii. Danoo mënta jot ci moom. Am ñoo xam mënuñoo jot ci moom. Mooy waral ñuy jëm ci yenn gaa yeeg yooyu rek pour voir pour bëgg ay tur ak yooyu.
Di defan
Mais ñoom ñëpp moom la ñuy wër.
moom la ñuy wër.
Barke sëñ Bamba.
Yaa na ko Yàlla defal jàmm, ñu koy ziar bu baax a baax a baax.
Di mu jubal jubóole leen moom. Bu fekkee problème am na moom Njaga, Yàlla na suñu borom jubóole ñu nekk. Waaw parce que Njaga wax naa ko léegi, nee naa ko Thione Seck da laa dénkoon Waly, Kiné Diouf da laa dénkoon Waly. Waaw ànd leen yéen ñaar ci ngor. Xam nga sa rakk la, amul problème. Te Njaga sax ndeke moom jàppul dara, gaa yi ne fi di wax rek. Barke sëñ Bamba fa laa jóge nii.
Jàppul dara non, Njaga ku baax la, Njaga nit ku baax la, ku bëgg Wally Seck.
Jàppul dara. Ku baax la, ku am yar la, ku am yar la. Man la ma gën a neex ci moom Njaga dafa nekk kilifa bare nekk am yar. Ku muy mën a waxanteel da lay jox sa gëdd, da lay jox sa cër.
Dal na
Te àddina foofu la ne. Nit moom boo ko cëree joxee cëram rek yaa ko moom.
yaa ko moom. Àdduna cër la, nañu cëralante ci.
Waaw sant ñëpp. Jaajëf waay, di leen sant yéen nit.
Jërëjëf Ngumba, jërëjëf.
Waaw di leen joxe nag des fois nag
Nga ne yow sa jàmbee dëbb bari fu mu ne nii moom instant yaa ngi may xeeñ ay euro, nu mu demee noonu?
sama jàmm bi waaye fàtte naa la wax sax bi ma Serigne Sall xam na ne ba ma bësee tànk bi noonu rek ba ma bësee noonu rek Dana ma ah, da ngay jaamu, da ngay jaamu.
Fu mu ne nii yaa ngi may xeeñ ay euro. Waaw.
Parce que sëñ Bamba 200 euros la ma jox.
Ci bés tànk rek.
Ak sama trail ba mel. 200 euros la moom la ma jox, 200 euros.
Mais yéen ñi commentaire nag, bu ngeen amoon bés tànk 200 euros sant.
Su ma demee këram léegi léegi dama koy bësaat.
Waaw, doo encaissé 500.
Mën naa ne de. Man kay waaye ñu ne ci tuus bi ñoom laa yërëm. Montre bii ni moom ma ko jox.
Ndeysaan.
Montre bi xam nga ñëpp xam nañ montre bi.
Non, du montre xale.
Kii du montre ko ne.
Non, non, non.
Suñu président moom lay takk.
Xale du tax li.
Suñu président moom lay takk.
Moom mu koy may.
Barke sëñ Bamba, waale ma ko jox.
Moom mu koy maye.
Mati di mi ngi nii, waale ma ko jox, barke Sëriñ Bamba.
Ngumba, xam naa ne képp fa nga jëm, mais man naa la woo ci kanam.
Non, man Waly sa waay, man daf maa fonk de.
Naa la woo, naa la woo.
Nit bu la fonkee nag te di sa doomu waa nijaay ngay doom bàjjanam. Non, kooku da ngay tëdd mu jaar sa kaw. Waaw.
Loolay wax. Ut leen doomu bàjjan wala doomu ndijaay bu am njëriñ. Ah, moom doomu ndijaayam dafa am njëriñ te mu ngi jaamu ci moom, mu koy sagal di ko teral saa su ne fu mu génn moom it di ko tiitaro. Ah, ñu leen di ñaanal yal na leen Yàlla defal jàmm. Moom le chanteur aussi, Yàlla yokk ko ndax mbégte gi nga xamante ne aussi def na ko Sénégalais yëpp bég si, Yàlla na ko jiik. Di kontaan bu baax a baax a baax ci li nga xamante ne moo di kaddu yi ak jotaay bi, di leen jox di daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.